Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
من أحب وهو عينه أثناه تجلت له ذات العلية قبل ما رأى غيره إذ ما هناك عداه، وصار يشق الحجب دون مزاحم، وأول محبوب وأول ذاكر وأول مذكور أنيل لقاه، فقام يزود الغير حبا وغيرة يقول فما غيري يشم شذاه، فمنع عطا بعد وقرب حجابه، زوال حجاب واستنر لسناه. ومهما يقل لا لا سبيل لوصل من أحب فقل لا لا أراك سواه، أنت مراد الكل والكل واصل، ومهما دراك العبد نال مناه. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب علوا بعلاه. هو الهدي هدي المصطفى وسواه هو moom alhadyu moo de hadyu mooy njub, njub lépp mooy njub gi hadyul Mustafa, njub ak Mustafa. Wa siwaahu lu dul moom xawan bànneexi bakkan la, wa dalaalun ak réer laa tuqat buñ la xamat bi buraahu ci noskaam. Jom beneen diwaan njub mooy njub ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom mooy njub. Naka xadis ya waxee ci alquran, ku ci sàkkoo jublu Yàlla jubal la ci, ku sàkkoo jubee ci leneen Yàlla toroxal la, réeral la. Kon mendam njub rek moo am, mooy njubam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ko Yàlla yónnee, njubam rek moom mooy njub. Inna diina inda Allahi al islam, diina fa Yàlla mooy diiney lislaam. Kon bu la kenn Muhammad jëmee la ci noskaay yoon wu dul yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa waxyun, waxyu mi nga xam ne mooy alquran, minallahi bu tukkee ci Yàlla, aljalili Yàlla may aji màgg, jalaaluhu ak màggam, màggam màggee mooy moom moo màgg, ala akmalil arsaali jëm ci gën ci ñu yónni ñi, Gën cee mat ak ñu yónni mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa, te moom, talaahu, jàng na ko. Wax yi bi nga xam ne ci Yàlla la jugee, Yàlla mi gën a màgg ñëpp wàccee ko ci yonent bi gën a mat ci ñëpp, moom it mu jàngal ko nit ñi. La waxoon: wa ma Napoléonun aw Leninun wa Markasun bi muxan ilayhim xalli anka xabaala, kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala, talaahu fatal mamuunu jahran wa yaqzatan, da baada hada kulla qiila wa qaala. Napoléon, Lénine, nga xam ne ñoo ñëpp ay philosophe lañ, ay xalaatkat lañ yoo xam ne àddina bi naw nañ leen ci xalaat. Bàyyi ne daf laa tuddal ñooñu pour misaal, Karl Marx. Ñooñu ñëpp bul jàpp ne dañ du juum ndax amuñ wax yu. Kenn ci ñoom Yàlla yónniwul ci ñoom wax yu. Sa xalaat, seeni xalaat rek la ñuy jëfandikoo. Xalaat nag lu mu jub-jub, lu borom xelam ñaw-ñaw, léeg-léeg mu réer ba dana wax wax joo xam ne boo ko déggee doo mos a jàpp ne lii borom xam-xam bu am xam-xam bu em nii moo ko wax. Addina tey jii nii ba léegi, Platon, muy Aflaton, moom lañ tuddee ne mooy muallimul kabir. Xalaatkat yi jàpp nañ ne xel mu gën a rëy xelam mi nekkul ci àddina. Ñoom loolu lañ ko weddiwut Yàlla de moom, waaye dafa jàpp ne Yàlla bi mu bindee àddina ba pare duggaatu ci, maanaam yoonam nekku ci, moo ko bind waaye daal yoonam nekku ci. Boo gisee tim tëralinam bi nga xam ne mu ngi doon tëral àddina bu baax, jumhuriya boo xam ne nii dafay nekk, xalaat ko, teg ko ci yoon bi nga xam ne bu ñu waree am àddina bu baax, loolu la ñu war a appliquer pour nga xam borom xel mu rëy moom ba àddina yëpp nangu ne am na xel. Ba mu ñëwee ba agsi ci handicap yi, amul benn solution pour ñoom lu may jàpp ne dañ leen a war a rey. Ba mu ñëwee ba jàpp ci xalaatkat yi nga xam ne ñooy xukamaa yi, ñooy jàng falsafa, ñoo war a taxawal àddina, ñooñu daf ne waruñoo am famille, dañ leen a war a ber place rek nga xam ne ñoom ñooy amee dëkk bi di doxal. Maanaam ñi amee gouvernement daal waruñoo am jabar, waruñoo am doom. Léegi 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 seen shahwa insaniya naka lañ koy fajee? Shuyu'iyya nisaa'iyya la ñuy wax foofu. Mooy léeg-léeg dañuy toog rek indi groupe jigéen sànni ci seen biir, ñu jëfandikoo, ñu bàyyi ñu dem. Ñu amee ay doom, doom yi ñu yóbbu leen, duñ am benn attachement ak ñoom. Duñ mën a ne ñi ay si ñi ñooy seen famille wala ñi di woy bàyyam, déedéet, dañ leen di yóbbu ci ay maladie rek, yar leen comme ñu for. Xam nga kooku ni xelam mi baaxee ak fi mu toll yëpp, xalaat yooyu mu xalaat ko, xalaatkat bi gën a ndaw bu amee benn yar bu jugee ci yarab wax yi rek dafay xam ne ñaar yooyu benn baaxu ci. Moo tax bu ameewut wax yu xalaatam ni Imaamul Ghazali melalee xel, mu ne xel boo xam ne du niiroo ci niiru wax yu, dafa mel ni sa bët yi nga xam ne dara nekku ci, wanentoo apollo miyobo amoo cataracte, sa bët yaa ngi leer nañ. Waaye bu guddi jotee mu lëndëm, nga nekk ci néeg bu lëndëm, doo gis dara fekk amoo sondeel wala nga am lamp. Doomi aadama it xelam lu mu rëy rëy dafay toll foo xam ne nii bu leerlu wax yi bu jugee ci Yàlla noonu lay mel, du gis dara. Bu gisul dara nag, bu buggee gis maanaam wasfu fi mu nekk ni mel, Mu nga fa, waaye mënu koo melal mukk. Man laa wax dara lu nekk ci néeg bi ne nii la mel. Moo tax ak leer di topp yooni koo xam ne nii moom dafay tàndale, léeg-léeg mu baax, léeg-léeg mu bon. Dana taxan, waaye guddi lay taxan. Léeg-léeg mu taxan ay matt, léeg-léeg mu indiwaale jaan ci kër gi. Wa bayyanahu illa mubina shariatan, mu leeral ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Islam mubina, te amut aji bidal leeral shariatan ak yoon lisal wax yi ñeexal wax yi bi xayru Mustafa, ku dul Mustafa, wa hudaahu, ak njubam gi nga xam ne mooy Alquran. Yaa mu bidal sharia bi nga xam ne mooy sharia ak wax yi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko bidal, moo ko leeral. Anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Sa sharia bi, wax yi bi dafa wàcc mbëmbëstan, waaye sharia Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom moo faram-fàcce loolu yëpp, wax lu nekk naka lañ ko war a defee. Comme nañ ko waxoon démb, Alquran julli leen rek la wax, waaye ni ñu jullee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Aj leen la wax, nu ñuy ajee moo ko jàngale. Walim laa uhibbu, dana ma bëgg, rasula, rasul yonentu, al Mustafa, kede kuñ tànn, alxarma, kay sang. Innahu, naka moom, tasharraba, naan na, maanaam jaxasoo naag, qalbi, xol sama, xubbuhu, mbëggeelam, wa hawaahu, ak cofeelam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ko bëgg. Xam nga ki bëgg dana dem ba àgg ci bëgg boo xam ne daf ci bugg a bànneexal boppam, di wax ne maa bëgg diw, maa bëgg diw. La waaja waxoon, Abu Nawaas ma waxoon, fii rek la rafetee. Abu Nawaas moom sàngara si rek la bëggoon rek, di wax ki koy naanal kaas bi ne la asqini xamran fa qul li hiya alxamru wala tasqini sirran iza amkana al jahru. Dama bëgg nga sottil ma kaas bi, waaye bul em ci sotti ko rek. Boo koy sotti, dama bëgg boo ma koy jox nga ne ma sàngara sàngi. Moom foofu la àgg ci bëgg sàngara, sàngara jarul loolu. Fi ko bàyyi, fi bàyyi di wax nii maa bëgg yonent bi, foofu jar loolu. Waaye moom comme li bëgg rek la xam, xam na ne bu ko gisee li mu bëgg, bu ñu koy xool xel rek, bëtam yaa ngi kontaan. Léegi mu bëgg itam noppam bi kontaan. Ñu ne ko moom la, sa soppe bi la. Bu ko téyee loxoom bi dana ci kontaan, bu ko naanee gémmiñam gi kontaan, bu ko xeeñee ba kanam bi dana kontaan. Mu mel ni ku bëgg da ngay bëgg sa kontaan kat yëpp kontaan ci rek. Bàyyi te bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bëgg na moom ci boppam dafay wax ne maa bëgg yonent bi. Amul foofu de. Barki démb lu jàngoon nañ mu wax ne wax leen ma ne damaa bëgg yonent. Fa qulu jihaaran inna barhama qad ashaqa. Mooy la mu wax fële saamian wa musamia, bi may woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama koy déglu di ko déggale ñeneen, dama koy wax di bëgg ñeneen di ko wax ma koy dégg. Yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon, ndax alquran ji daf ko daan déggle, bàyyi di bëgg di ko dégg. Moo Abdullah Ibnu Mas'ud ne ko damaa bëgg nga jàngal ma alquran. Abdullah Ibnu Mas'ud ne ko naka laa la koy jàngalee te ci yow lañ ko wàccee? Mu ne ko dama ko bëgg a dégg ci keneen. Mu jàng ba agsi fi kayfa izaa ji'naa min kulli ummatin bi shahidin wa ji'naa bika ala haa'ulaa'i shahiidan. Mu ne ma gestoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jooy ba sikkiñam baa ngi tooy. Kon jooy ci yëf yi la bokk, du jooy del tiit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa xayra, muytu na, muslu na Yàlla, min aynin laa tadma wa min qalbin laa taxsha. Ci bët yoo xam ne nii duy jooy. Ñaari bët Yàlla du ko mbugal, bët bu fanaan ci fàndu ci yoonu Yàlla ak bët buy jooy ngir Yàlla. Walim laa Ana luy tere wa ayni bët sama qad ra'atu gis na ko bi xayyi man ci gàdd ki nga xam ne maanaam pay ba lay wax. Uhibbu bëgg naa ko, wa ahwa te may bëgg aynahu jëmmam, wa sanaahu ak taggam. Luy tere ma bëgg yonent bi te man sama bët yi fa ko gis ca pay ba ma gàdd gi ma bëgg. Pay bi Yàlla bi lay wax gàdd gi. Xam nga Majnun Layla bëggoon na Layla bëgg gis ca déngareb Layla sax, gis naa xaj bu dëkk kër Layla sax mu topp xaj bu bëgg. Waaw, nga ne bëgg naa Yàlla ni yonent bi dayo ba ko Yàlla teg ci moom sallallahu alayhi wa sallam, nga ne bëgg naa Yàlla te manumaa bëgg yonent, kon nga ko gisul. Tajallat feeñ na lahu ñeel ko zaatul aliyati, jëmm ju tedd ji. Yàlla dafa def tajalli ci moom, tajalli zaati, tajalli zaati xaqi, zaxzaxa rafrafa ba ma waxoon ci beneen faaye boobu. Qabla ma njëkk muy gis, qabla ma njëkk ra'at muy gis xayrahu ku dul moom. Yàlla dafa def tajalli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tajalli zaati, njëkk muy gis zaatu bi di gis leneen luy moom. Is ngir lan? Maa hunaaka déet di nekk foofu adaahu ku dul moom. Kon ba muy bëgg moom rek la mën a bëgg, ndax moom rek moom la gis. Moo tax moo nekk nag miftaaxal mawjudaati wal wujudaati, nekk faatix lima uxliq, ndax lee kaste woon dara feeñut, Yàlla nekk ci nekkam ga, mën na xam ca la ne ba léegi. Tajalli bi Yàlla njëkk a def, tajalli ci xaqiqatul muhammadiya, nga xam ne benn nisba nekk foofu lu may nisbatu ahadiyati, tajalli zaati ci moom la ko def. Di lee loolu am na njëkk ak mujj. Fa awwalu mahbubin, njëkk ci kuñ bëgg mooy yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam huwa awwalu mahbubin. Wa awwalu zakirin, mooy aji njëkk ji kuy tudd Yàlla, mooy ki njëkk a tudd Yàlla. Wa awwalu mazkurin, mooy ki njëkk ki Yàlla njëkk a tudd. Unila mayat nañ ko liqaahu, dajeeg boromam. Yàlla may ko loolu nag, mu dajeeg Yàlla tabaraka wa taala, mu am dayo googu nga xam ne moom la am ci péyeb Yàlla bi, nga xam ne leneen loo gis yëpp tanazulaat xaqiqatul muhammadiya rek moo fi nekk. Fa qaama, mu taxaw, yazuudu, di dàq, al xayra, ku dul moom, xubban, ci mbëggeel, wa xayratan, ak fiiraange. Fiiraange googu ma ne du fiiraangeeg bu kenn bëgg Yàlla, fiiraangeeg maqaama bi kenn mënu ci àgg, loolu lay firi. Yaqulu, muy wax, fa ma xayri, déet ku dul man, yashummu, muy xeeñtu, shazaahu, xetam gëttam. Taxaw taxawaay di wax ne dayo bii nag kenn du ci àgg. Ma xayri yashummu shazaahu, ku dul man du xeeñtu xet boobu. Xam nga la mu waxoon Jibril àndandooram ca rañaan ga, fii la xarit di bàyyee xaritam. Jibril lu mu ko wax mooy bu ma continuer qadra unmulatin, lu mel ni porob baaraam rek, danaa lakk. Loolu nag mooy maqaama boobu nga xam ne kenn fekk ko ci. Fa manun, tere, ataaun, bu taxutoon ak bayt bi ataaun lay wax, joxe, bu'dun, sori, wa qurbun, jege, xijaabuhu, kiiraangeem, zawaalu xijaabin, dañak xijaab gi, fastanir, leerlul, bi sanaahu, ci leeram, maanaam yooyu yëpp ci ak ay mayam la. Fa mahma yuqal, wala fa mahma yaqul, nu mën a wax, ku lay wax naan laa sabila, déet yoon, li wasli man, ngir jokk ki nga xam ne tuhibbu, moom nga bugg. Ku lay wax ne yow yonent bi nga bugg sallallahu alayhi wa sallam, manoo koo jokk, manoo àgg ci payam, yonent bi nekk fi sallallahu alayhi wa sallam, comme li ñenn ñi di wax. Fa qul, waxal, laa laa araaka, déet ma lay gis sax yow, siwaahu, ngay ku dul moom. Ki lay wax naan mënoo àgg ci yonent bi, Waaye mu ne wax ko ne ko yow sax man gisuma la ngay ku dul moom, yow gisuma la man yonent laa gis. Gisuma la ngay ku dul moom, loolu la wax. Waxul ne yow laa gis ne yaay moom. Fa anta muraadul kulli, fa anta yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muraadul kulli, yaay namm namm ñëpp, wal kullu képp tim waasilun aji xàgg la, yow yaay ki ñëpp soxla te ñëpp a xàgg. Fo ma maa daraaka waxtu la xamee al abdu jaam bi naa la mu xam mu naahu bëgg-bëggam. Xam nga ñëpp a xàgg boobu sax ñëpp a xam ne àgg na, ñi ni ñëpp a xàgg nag ci xam ne àgg nañ foofu lañ utee. Wala Cheikhaani daf ne bàyyi maa huwa al wusulu, bàyyi ne ko al ilmu bihi wa illa fal kullu waasilu. Àgg ci Yàlla mooy lan? Bàyyi nag mooy xam ko, waaye ñëpp a àgg. Xam nga Yàlla comme nekkul fu kenn newut, kon fi mu ne ñëpp, fi mu nekk ñëpp a ngi fa. Xam moom bu fekkoon ne dafa nekk Màkk, nga xam ne boo demul Màkk ñu ne àgg, waaye nekkam bi mu nekk Màkka wuutee wut ak nekkam bi mu nekk ci barab bu ne, wuutee wut ak nekkam bi mu nekk ci barab bu ne, waaye xam bi mooy uutee bi. Xam nag dafa rëy. Qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun, ñi xam ak ñi xamul duñu xam. Da nga am barab boo dem ngi seeti kilifa, bëgg koo gis lool, romb ko, xamoo ne moom la, mën naa am ba nga koo romb sax nuyoo ko, ndax yàkkamtee àgg ci moom te moom nga romb. Yàlla bàyyi wa iyyaaka wal iraada an kulli suratin iza rumta min sirril wujudi liqaa. Alayka salaatullahi thumma salaamuhu wa alin wa ashaabin alaw bi ulaahu. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ahlu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci saxaabaam ñi nga xam ne ñoom ñëpp nag muy ahlul bayt muy asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ci màggaay Yonent bi alaw kawe nañ bi ulaahu ci kawe. Ban kii la?
24.
136.
24 من الفتاوى.
Ana yéen nag ku ci dellu ci dars démb bi joxoon, ku ci dellu ci tafsir bi démb, kenn dellu ci.
Ci dellu, ci dellu.
Dellu laa wax, dellu ci tafsir bi.
Ci sourate Nisaa.
Kenn dellu ci.
Ci sourate Nisaa.
Déedéet, suratul An'am.
Lan'am.
Lillahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa. Kenn dellu ci. Naam ko bi téere bi jàng. Askaratul asmaa bi ñu ci wax wala loolu sax leen soxlaam bare ko soxlaam lay jël. Alhamdulilah, ma fahimtu ma maana wuqufi seyri alladi kasura fi kalamikum. Hada wa aidukum billahi min kufrani nicmati wa wadi shakwa mawdia shukri, xaysu inni daalun la xaaliq usikum bittaqwa walmuraqabati wa ahabu ilayya min hadihi almakatib makatib man yaktubu bishukri ala ma wajada min nicmati aliman wa yushahidu alminnata wa yatabarra'u ila Allahi min al-i'tirad anhu wa yafiru min al-ixtiyaari wa yafiru min alfiraari wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Salaam Ibrahim Abdoulaye Tidiane.
Bàyyi dafa bind taalibe yi leetar fii di leen wax ne man dégguma wuquufu seyri bi bëri ci seen wax ji fi mu ne. Ku nekk di wax naan man suma seyru, suma seyru fa taxaw. Maa ngi leen di muslul Yàlla ci weddi xéewal yi ak teg jàmbat ci barabu sant. Bokk na ci lettre yi ñu jàngoon jiitu, boo xam ne bàyyi ko tontu kenn ci kibaar muqaddami yi. Dam commencé dafa wax ne alhamdulillah ala kasrati shakaawi wa inna naasa jubilu ala wadi shakwa mawdia shukr. Boobu dafa commencé rek ne maa ngi sant Yàlla seen bëri jàmbatu yi, ndax nit ñi barab bi sant Yàlla jàmbat lañ fay teg. Maanaam fu ñu waree sant Yàlla foofu la ñuy jàmbatee. Bu ñu waree sant Yàlla dañuy noppi ba mu paase fa. Bu ñu amee sax duñu wax ne ñu ngi sant Yàlla, dañuy bàyyi jamono nangam kay neexoon na, waaye ba muy neex duñu wax ne neex. Bàyyi na leen man nag comme man damay tegtale yoon waaye du ma bind njub. Mu ngi jàngale, mu ngi firil ñaari aaya ci Alquran. Yàlla daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: innaka laa tahdi man ahbabta. Ba pare ne ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Nu ñu firee bu njëkk bi ak nu ñu firee bu ñaareel bi, doo jubal ku la neex. Fii mu ne ko da ngay jubale. Doo jubal ku la neex mooy doo bind njub, waaye da ngay tegtale njub. Moom la bàyyi wax ci boppam ne man may tegtale njub waaye binduma njub. Comme loolu la nag, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla, topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Xam nga koo xam ne yaa ngi bëgg a àgg ci mbir, te mbir ma nga bëgg a àgg la cee àggale da nga koo teg fële ba pare naan àggu. Nga ñëw sëriñ bi ne la ragalal Yàlla, nga teg ragal Yàlla fële, toog ñaari fan di wax ne man de, man daal yi may dégg yëpp ci xaali góor Yàlla yi man awma. Ndax de xaali góor Yàlla yi ndax yaa ngi koy def, bala ngaa laaj seeni résultat. Moo tax mu ne leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla. Loolu yar beneen yar la. Bala ngaa wax ne man am naa li ma doon wut wala xaw ma ko, ndax yoon wi ñu la teg mu lay àggale ndax yaa ngi. Maa ngi leen di dénk ngeen fuglu Yàlla, muraqabatu, fuglu Yàlla. Bàyyi la ci teg fuglu ko ànd ak nokki, maanaam doo nokki benn nokki sax boo xam ne bàyyi nga ko mu dem te fekk yaa ngi ci sàggane Yàlla. Aarif li gën a bàkkaat bi gën a rëy ci bàkkaatam mooy sàggane Yàlla tabaaraka wa taala. Sàggan mooy gën a rëy ci bàkkaati aarifin billaahi yépp. Moom mooy sabab mbooleem jeng yi nga xam ne jaam baa ngi koy jeng. Mooy tax mu neenal xaqi boromam, mooy tax mu neenal xaqi moromam, mooy tax mu neenal xaqi tëjali bu Yàlla def ci moom ak taxawaay bi nga xam ne moom la war a def ci feeñuwaay bépp boo xam ne nii Yàlla daf koo def. Moo tax Baay wax na ci beneen lettre yi ñu jàngoon: fa inna al xaflata aslu kulli xatiatin wa shahwatin wa suui adabin. Sàggan mooy cosaani mbooleem ñaawteef, mooy cosaani mbooleem topp bànneex bakkan, mooy cosaani ñàkk teggin. Ndax jaam bi bu fekkee mu ngi fuglu Yàlla di teewlu Yàlla ci kanamam, yu bari du ko def. Moo tax dafay dénkaane dawaamu muraqabatillahi fi saairi al awqaati wal anfaasi, loolu la bàyyi. Jaam bi war naa saxoo fuglu Yàlla tabaraka wa taala ci mbooleem waxtu yi, mu ànd ak mbooleem nokki yi. Muraqaba nag ci maqaamaay ixsaan la bokk. Jaam bi bu demee ba àgg ci dayo ci nga xam ne mooy maarifatu, terewut foofee it soxlaa na fa muraqaba. Kon muraqaba qabla al maarifa ak muraqaba baada al maarifa, loolu yëpp jaam bi daf koo soxla. Bàyyi ne ñi may bind di sant Yàlla, seen leetar ñoo gënal leetar yi nga xam ne dañuy bind di jàmbat. Ñi Ñi nga xam ne dañuy bind di sant Yàlla ci liñ am ci xéewal ak gëm Yàlla, di seedu tim may ak Yàlla yi, di dëñ jëm ci Yàlla, dëñ ci gaaral Yàlla tabaraka wa taala. Ndax loolu am na feneen fu bàyyi di wax ne li koy waral mooy dëkkaaleeg ànd ak ñi nga xam ne nii dañuy weddi, ànd ak ñi nga xam ne nii nekkuñ ci yooni xadra bi. Moom mooy mën a wàll jaam bi mu dem ba nag ba jàpp ne man def naa, man daal maa ngi def nangam, xeewoo naa nangam, man daal ba ma fi commencé wir, ba ma fi commencé jug fajar di julli ba léegi daal, man daal xeewoo naa ci Yàlla dara nangam. Loolu yëpp ñàkk xam Yàlla. Yàlla kenn xeewut ci moom dara, moom nag xeewale na boppam dara ci ku ko neex, waaye kenn xeewut ci moom dara lu may ngëneelam. Moo tax ku ko xam ngëneelam ngay sukkandiku, sa jëf lu mu rafet rafet nga delloowaat ko ci Yàlla, nga seetlu may Yàlla yi, xam ne Yàlla moo def ba mbaax rek mu askan la. Ah, sa moromi jaam sax mën na laa sant liggéey 5000, nga ñëw mu jox la 50 000. Danga ko sant, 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 sant bu bëree bëri. Ah, kii bii de xam naa daf maa bëggoon a dimbale rek, ndax lii xam naa ne moom liggéey 5000 rek la mu jox ma ci lii, wala lii mën na koo defal boppam sax mu jox ma ci lii. Nga gërëm Yàlla nag, sa lépp nag, sa lépp boo ko xoolee ci Yàlla, sa lépp noonu la tuddee. Amul dara luy sotti ci sa mbir lu may ne Yàlla moo ko sottal. Amul dara loo baaxal lu may Yàlla moo ko baaxal, ndax yow amoo manoo, yow amoo manoo. Mu ne jaam bi kon na daw tànneefam, na daw tim daw gi mu koy daw, daw tànneefam, daw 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 gi mu koy daw, maanaam doo ci gis sa bopp. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar, Yàlla mooy bind lu ko neex, moom mooy tànn. Assalaamu aleykum hayatullah. Bi leetar Aminatu bint al-Xaaj moo ko bind. Bi fa inni fi hammin wa nakadin azimin li anni alimtu anna alxaqa lam yadkurhu zakirun wa lam yazurhu zairun, ittalaatu alayhi wa lam aarifuhu wa xadartu zaati alxalqiyati min xaysu hiya xatafatni amma kuntu aduru fihi wa lam aarifa wa sirtu laa yara ma ana fihi min al-alami, wa akrim bi maxdumin yariqu li xaadimin fa inni maqaami min ulaahu takarruman, wa akrim bi maxdumin yariqu li xaadimin. Assalaam, alhamdulillah. Qul laha tallahi innaka la fi dalalika alqadim. Ibrahim ibn Hayatullahi Tijaani. Aminatu bint al-Xaaj, magi Muhammad al-Mishri la, moom Mishri ñoo bokk baay te bokk yaay. Moom nag nekk yaayam, moom rek moo ci taalibe baay ci doomi Abdullah ibn al-Xaaj. Xam nga Abdullah ibn al-Xaaj borom kashfu la, waaye ko daan tuddee Aminatu tijaaniyatu ahli baytiha, nga xam ne mooy tijaanab seen waa néeg bi. Te loolu kenn xamutoon lu muy firi, ndax kër Abdullah ibn al-Xaaj yëpp ay tijaan la. Waaye ba nga jàpp ci baay jotee, waa néegam moom rek a ci jàpp ci baay, ñu mbokk ak yaay, mu mel ci lañ door a xam ne Abdullah ibn al-Xaaj daf daan junj daal xususiyam bi nga xam ne moom la am ci tijaaniyatu, mooy jàpp gi mu jàpp ci baay. Moom la baay seddoon Sayda Ami Gànnaar mi, moom la ko baay joxoon. Aarifa billaahi la. Baay bind na ko ay leetar yoo xam ne boo ko gisee ngay foog ne fay, ngay foog ne kàll la rek. Bay wax ba ci kanam mu ne xam ci doomam Abdusalaam mu génnee àddina di ko jaale. Moom nag moo bind baay leetar ne ko man daal maa ngi ci nax-nax yu rëy, ndax xam naa ne Yàlla moom kenn tudd ko, kenn ziyaarewu ko, gëstu yëddu naa ko, xamuma ko, te mooy péyeb zaatu bi nga xam ne péyeb nangam ak nangam la, loolu laay wax nag, péyeb nangam ak nangam. Min xaysu hiya, pay boobu maqaamaay bi leen bàyyi dugal, loolu lay junj. Daf maa këf ci la ma doon wër te taxul ma xam ko, ma mujj kenn xamul man li ma ne ci ay métit. Mu wax la waykat bi waxoon ne man daal sama maqaama ca moom, Ma ngi ca kaw a kaw te teraangaam la, waaye amul lu gën a tedd sang boo xam ne dafa yërëm liggéeykatam. Loolu la bind Baay. Baay daal la bëgg a wax ne ko yërëm naa la te xaw ma yaay kan, ba pare jël nga ma ci leneen lu dul yow, te daal maa ngi ci loo xam ne ni xaw ma ko. Coono boobu mooy bëgg a jeexal loo xam ne du jeex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne na dunya sijnul mumini wa jannatul kaafiri, ndax aarif boobu lay wax, aarif yi nga xam ne mu ngi dugg ci àddina di bëgg am ci àddina loo xam ne kenn mënu koo am fekk yaa ngi ci àddina, bëgg loo mënta am, loolu coono la. Dégg nga, min ajabin anni ahinu ilayhim wa asalu anhum man laqitu wa hum ma'i. Loolu lay junj, loolu lay junj ci xaalam ak bàyyi lay junj. Waaye gis nga bàyyi tontu bi bu gàtt, wax ko ne ko tallahi innaka la fi dalalika alqadim, ba léegi yaa ngi ci sa réer bu njëkk bi rek, loolu la ko tontu. Waaye ndax réer ak réer la? Déedéet, dalalum bi zaatillaahi, bi zaatillaahi sax tontu bi sax loolu la, ndax moom ci zaatu lay wax. Dalalum bi zaatillaahi aynu hidaayati wa iyyaaka wa naqdal yuaddi ilal basi. Waaye daf ne réer ci jëm Yàlla ji mooy jëmmi njub. Waxul réeree jëm Yàlla ji nag, réer ci la wax, réer ci bokkut ak réeree ko. Boo déggee diw dafa lab ci géej gi, mu ngi ca biir géej gi, waaye réeree na géej gi, mënta lab ci géej ndax àggul.
Macha Allah.
Salli ala sayyidina.
Ok, sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tey mooy bésu Badar, 17 fan ci weeru Ramadan. Mbokk yi, dañ bëggoon rek nga fàttali ñu dara ci importance bés boobu ak itam liñ ci jumoo, incha Allah.
Alhamdulilah, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Yawmu Badar, durus yu bëri moo ci nekk.
Téléphone, téléphone.
Ndax moom mooy jàkkaarloo bu njëkk ak yonent bi ak waa Màkka ci dëgg-dëgg, boo xam ne faysal la bayna al xaqi wal baatil, boo xam ne ba ñëw pour fasale diggante dëgg ak nar, ñëw pour wane ne Yàlla tabaraka wa taala aw ay soppeem ñoom ñooy gañe. Ndax ci gàttal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ne ba muy xeex ci Badar, waa Makka yi ñi nga xam ne ñooy ay noonam mat nañ xare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon. Ba pare am ay jumtukaay, am ay ngànnaay, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook aw nitam demuñ jàng fi beneen xeex bu bokkut ak xeex bi nga xam ne ñoom ay mbokkam rek ñoom moom lañu. Waaye ànd ak Yàlla, Yàlla moo leen doon xeexal. Lam taqtuluhum walakin Allaha qatalahum, maa ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Waaye ànd ak loolu ne Yàlla moo leen di rayal waa Màkka yi, moo leen di xeexal, ndax nekk nañ ci biir xeex, saxaaba yi ci seen bopp nattu nañ ne nit dana ci jàkkaarloo mbokkam ci jaase, balaa jaaseem àgg kooku ci kooku, ñu gis ne nërmal nañ ko, mu wér ko ne ko ki nërmal kooku du moom, ndax malaaka yi xeex nañ ci Badar. Waaye ànd ak loolu, Yàlla am na ndimbal yii yëpp dimbale la, waaye dimbale la ci loxoy neen. Da ngay jug yow pour jël say matukaay, in tansurullaha yansurkum. Boo dimbale Yàlla, Yàlla dimbale. Ndax gënoon naa yomb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla alagal ma jaysh ba bala ñoo agsi ci ñoom. Lu wàcc ci asamaan ñëw xalak leen, comme ni nga xamee ne Yàlla wàccee na tayran ababil ci Abrahata ak jaysham bi. Waaye lu tax defalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko yónni, bi mu ko yónni fekk na xel doomi aadama dafa mat. Mu yónni ko, jox ko ay matukaay yoo xam ne Bu nubuwatu gi jeexee sax, nit bu àndee gëm Yàlla, jël ci matukaay yooyu, ba tey Yàlla daf koy dimbali. Waaye bu fekkoon ne dafa ñëw rek indi ay miracle yoo xam ne moom bu jeexee loolu jeex, comme moom bu fi jugee l'islam bi foofu lay jeex. Waaye dafa yaraati ci pas-pas, yaraate ci gëm, ak nit ñi tim taxaw pour joxe seen bopp ci Yàlla tabaraka wa taala, doora ndimbal Yàlla door leen a fekk ci loolu. Jël ay pas-pas ba nga xam ne ba muy taxaw ci palaa xeex sax, fi mu njëkk pare pour ñuy camper foofu daal, dafa ñëw ne ko: ndax lii ngay def nii wax yu la bu jugee ci Yàlla wala plan yi xare la? Mu ne ko plan yi xare rek la. Mu ne ko kon loolu plan bi baaxul, plan boobu baaxut. Li ñuy def mooy teen baa nga ne dañuy jël teen bi mu féetee ñu suñ gannaaw, ñun buñ maree naan, noon yi buñ maree duñ naan. Loolu yëpp mu ngi lay jàngal jël pexem àddina, waaye mu ngi lay jàngal tim mushawara bi nga xam ne naka jekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la nekkee. Ñooñu nga xam ne dañoo joxe seen bopp ci Yàlla ci jamono boo xam ne nii joxe sa bopp ci Yàlla yombut. Ma ne amuñ ay moyens, ndax dem nañ ba nga xam ne ñaari fas rek lañ am. Ku ko doon awante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad, ñoom ñu war a di awante benn fas. Yonent bi, ñoom ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ñun dañ lay bàyyee fas bi rek, ñun ñi dox. Yonent bi lan la leen wax sallallahu alayhi wa sallam? Ëpp leen ma doole, te man tim gënumaa doylu ci yoolu Yàlla wala si yéen. Maanaam loolu mooy xamal ne maanaam kilifa du ne kilifa mooy ko tayal yaanaan yi, comme ni Sénégal foog léegi ne sëriñ moom warta man dara, sa dara ji sax attuna koy dox, xale yi ne dañ koy téye attuna. Waaw, yonent bi ne leen ni nga ëpp leen ma doole te gënu leen maa doylu ci yoolu Yàlla, gënuma leen a doylu ci yoolu Yàlla. Maanaam ni ngeen soxlaa Yàlla, noonu laa soxlaa Yàlla. Waaye loolu dafay wane yonent sallallahu alayhi wa sallam naka la dënnam yaatoo, wane tim saxaaba yi fan fan lañ ko teg ak niñ ko bëggee noonu yëpp. Waaye tim mu ngi leen di wan ne xanaa man bu fekkee ne Yàlla ngeen ma fonkee, man maa leen gën a war a bëgg a nangoo sonn ci Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla dimbale leen, Yàlla tim teralee leen ne yullu na leen ne dara dootul leen war gannaaw bi. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla yullu na waa Badr ne leen: i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, def leen lu leen neex, baal naa leen, waaye naa ci teg ne ma suñoo def lu leen neex. Moo tax saxaaba yi nag ci loolu ñooñu am nañ daye joo xam ne keneen amu ko. Buntu xalifa yi sax buñ fa dajeyaan, ñi fekkee Badar ñoom ñooy njëkk a dugg, ñi fekkee wut Badar. Loolu yëpp pour wàccee nit ñi seen wàccuwaay, ndax fu lislaam bi àgg tey jii Yàlla ak ñooñu la. Nga xam ne booba yonent taxaw na wax ne Yàlla ñii buñ leen gañee dootuñ la jaamu ci kaw suuf. Waaw, ànd ak jël matukaay yooyu yëpp, waaye ba léegi rek ci ñaan Yàlla ak sukkandiku ci Yàlla, foofu lañ aju. Yonent bi ñaan balaa mbaayam bi rot ba Seydina Abubakar ne ko Yàlla nangu na sa ñaan. Loolu dafay wane barke ñaan ak am njëriñam. Te Alquran xamal nañu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hasbunallahu wa ni'mal wakiil moom la jàng. Alladina qaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattaba'u ridwaanallahi wallahu dul fadlil azim. Sax na tim ne Seydina Ibrahima alayhi salaam biñ ko dugalee ci safara si moom la doon jàng. Moo tax bàyyi ne mbóot yëpp sëriñ si ñoo ko tarjama, waaye xasbunallahu wa ni'mal wakiil Yàlla ci boppam moo ko tarjamaal boppam. Te nit ñëpp a ko am, waaye ñu ngi wut ay tax seen ba léegi. Allahumma salli ala sayyidina.
Macha Allah, jërëjëf.